Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ami internet Dakar Plus, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di kontaan bu baax a baax saa su nekk rek suñu waree jàkkaarloo comme ni ñu leen koy defale, di leen dalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom waxtaan am solo. Tey nag mu indi leen ndaanaan boo xamante ni Sénégal foog naa kenn dootu ko laajteeti, muy ki nga xamante ni moom moo di original Dame Sène. Tey nag nekkul sur scène waaye sur Dakar Plus la, la chaîne du peuple. Ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan. Laataa loolu nag dama lay jaale ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Touré, ñu bokkoon ko, muy ki nga xamante ni moom moo di sa sëriñ bu baax boobee. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Amin amin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah Fa, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay tatagal.
Merci.
Di la jox sa wàccuwaay. Di sant Yàlla bu baax nag, julli Seydina Mohamed. Sant sama ñaari waajur. Sant sama sëriñ boobu nga wax, muy Sëriñ Saliou Touré, di ko sant bu baax.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di la wax ñoo ko bokk. Di la delloo njaal gi ndax Sëriñ Saliou Touré. Sëriñ Saliou Touré àdduna la woon. Du woon pour Dame Sène, du woon pour Massamba, du woon pour Mademba, pour àdduna la woon. Ndax nitu Yàlla la bu Yàlla wàcce woon ci àdduna la. Jagleel ñu ko ñun waa Thiès ñun. Waaye pour àdduna bépp la woon. Ndax ay doomu Sëñ Touba ñoo ko tànn, indi ko Thiès ni ko àggal leen ca Yàlla, te Sëñ Touba du tànn como. Ah kooku nag ñu ngi koy ñaanal ndax nit ñi xamuñu woon jëmm jooju. Xëy na amaana ñu bëri rek ba mu làkkoo lañ koy doog a xam, ndax ñu bëri dañu wax naa ma yow yaa tax ñu xam Sëñ Saliou Touré. Man leen déet, Sëñ Saliou Touré tax ngeen xam ma yéen. Ndax moom moom ma xamale ak àdduna. Moom moo ma dimbali. Moom moo maanaam moo ma jàppale ba àdduna jox ma cër, nit ñi bëgg ma. Ndax nit ñi bëggewuñ ma ci li ma ne. Mais dañ maa bëgg ngir jëmmi Serigne Saliou Touré. Ndax am na ñoo xam ne jëmm yoo xam ne bu leen bëggee rek, nit ñi dañ lay bëgg ngir kooka. Ndax Sénégal dafa bëri ay sëriñ. Ndax dafa am ñetti façon sëriñ yu am Sénégal. Dafa am sëriñ, am këriñ, am fëriñ.
Ah.
Waaw, këriñ Waaw, ay sëriñ la parce que sëriñ bu ne da nga koy gis.
sëriñ la.
Ndax tey boo wàccee sa bopp woyof mel ni Serigne Saliou Touré, yëgoo dara, àdduna ñorul dara, sax dara ñorul la ci àdduna. Duñ la jàppee sëriñ. Ñoom xam ki ñu jàppee sëriñ. Mu ki sol dara ju rëy, yor cartable bu mag, di wax di teg talaate, di mel ni ku muuma ak yooyu affaire noonu di ñoom ñooñu ko leen teg sëriñ. Te sëriñ mooy nitu Yàlla. Këriñ boo déggee moo ko mooy dafa façon sëriñ yi fi am laay wax. Moo tax ma ne sëriñ, këriñ, fëriñ. Këriñ boo liwee da ngay dem boyal sa këriñ jaaru. Fëriñ boo bëggee beñe, fëriñ ngay wut. Waaye sëriñ nag nitu Yàlla.
Nitu Yàlla.
Ka lay teg ci yoon, ka lay wax Yàlla ak yonent bi. Sëriñ Saliou Touré looloo ko ñoroon. Am na fi nag ay sëriñ, mais am na fi ay këriñ, am na fi ay fëriñ. Waaw, ñu santaat Yàlla bu baax nag. Jur ci yenente bu tedd bi, sant sama ñaari waajur. Di ñaan sama baay ba ca Barsak, Yàlla suñu borom yërëm ko, jéggal ko. Di ñaan sama yaay nag mu yàgg fi loolu te wér, ndax amal na ma njariñ lool nag. Waaw.
Amiin.
Sëriñ Saliou Touré, yàlla na Yàlla yokk leer gi. Dem na waaye mi ngi fi ndax njaboot gaa ngi
fi. Jógu fi ba léegi. D'accord, mais daam dafa mel ni dama laa fekk New York de.
Yow koy waxuma la New York, waaye yaa ngi ma fekk biir Bronx.
Ah, dëgg du neex.
Ndax man damaa commencé yëg succès.
Ii waaw, toogee New York succès sax nga Nga toogee nii.
nekk Sénégal, xool ni ma toogee. Soo sama jeget bu rëy bii.
Waaw.
Ah, man yëg naa succès trop.
Def sa déchiré bu baax.
Dama teel a yëg succès man.
Teel a yëg succès.
Li man demaguma fenn, defaguma dara yëg succès. Mel ni artistes yi xew léegi nii. Dafa ko dara yëg succès. Li ma jàmm la.
Comme ñan? D'accord. Alors daam tey nag ñu nar a dugg si waxtaan bi, mais nag ñu koy doore actualité li ci gën a nekk faar doon ki nga xamante ni moom moo di Thiat Seck. Ginnaaw bi nga xamante ni demoon na ci Wally Seck am fa oto, mais nee na oto bi baaxut. Mais démb dañu ko gis mu demaat fi nga xamante ni moom moo ci Sidi Diop, nee na ko yow yaa ma war a may oto. Naka nga analyser yooyu?
Waaw, Thiat dama maanaam maa ngi koy nuyu de passage ndax sama xarit la, nit ku baax la. Nee naa Thiat nitu àjjana la. Ndax boo ko xoolee xam ni kii nit ku baax la. Te maanaam ne ko nit ñi comprendre. Amaan nag aar dafa garaaw. Ndax ñu ne mën nañ koo gisee, ñu ne mën nañ koo waxee. Waaye mu doon loo xam ne nit ñi tey rek. Bëgguma tamit nit ñi rabax rabaxee. Bu ñu àttee fenn, nañ dal. Parce que Thiat tey bu demee si ñaan ko oto war na ko mën a ñaan oto, bu demee ci waar ñaan ko oto war na ko mën a ñaan oto, feneen fu mu dem ñaan fa oto war na fa mën a ñaan oto. Bu dul dara Thiat maanaam li muy def mën na ko. Te noonu doon na ko gëm boppam. Bu ko nit ñi jàppee ku ñàkk fayda de, déedéet, ñàkkul fayda. Amaana moom aar ko neex, day dund aar. Te loolu dund aar la bokk, man noonu laa gis, dafay dund aar. Te maanaam tey jii moom bu ne Wally may na ko oto bu baaxul ak yooyu yëpp moom la concerné.
Bu demee Sidi ñaan ko oto it, moom la concerné. Waaye li ma bëgg a xamal àdduna mooy na nit ñi comprendre Thiat. Te aar doon na loo xam ni maanaam nit mën nay wax tojaange sax du ko xam. Nit mën nay wax tojaange sax du ko xam. Ndax gis nga artistes yi, maanaam defante gi ñuy defante. Ku ci nekk mën nga def sa morom loo xam ni day wax ay pelanti. Nga def sa morom loo xam ni day koy dëj. Kii def moroom loo xam ni da koy génn réew mi, comme ni ñu ma defoon naawtal boobu.
Naawtal.
Xam nga.
Ah, dañ la naawtal kon.
Waaw, naawtal Te man naawtal bi maa ngi ko boole ak ay bouger.
nañ ba léegi.
Man maa ngi dem ak dikk. Man sant sant Yàlla rek ma war. Am ñoo xam dañ leen dëj, duñ génn. Am ñoo xam ñu ngi leen tëral, mënuñoo jóg. Am ñoo xam téye nañ seen baat yi. Am ñoo xam ne xoola studio yoonu studio xàmmeetuñ ko. Am na ñoo xam tey luñ def, dañuy defe ne lu baax la, fekk ay erreur la ñuy def, ay penalty. Ki dagg corner nag dugal coup franc doo raté penalty. Kon nañuy yéenante jàmm. Te Thiat Seck, bëgg naa maanaam ñu war ñu ko wër, ñu woo ko di waxtaan ak moom. Xam nga, mais buñ ko ŋàññ, buñ ko gëdd, buñ ko dëkkal fu mu dëkkul daal. Ndax affaire showbiz la, lu ne ngay gis. Lii Thiat def moo ci gën a ndaw. Gaa ngi def lu gën a garaaw lii. Ba pare Thiat lii mu def nii, yaa ngi dégg. Moom mi ngi def sax nit ñi di gis. Am na ñoo xam li ñuy def doo ko gis, doo ko dégg. Ñu ngi koy def ci suuf di rumbalaat ndànk ndànk ni te doo xam nu mu demee. Kon nag man li ma wax mooy na nit ñi def ndànk daal, ndax showbiz bi lu garaaw la.
Lu garaaw la.
Showbiz maa ko tuddee saw bis, ndax saw sobe la.
D'accord, mais lu garaaw la, mais wax nga tamit lu am solo mooy que parfois dañuy def li ñuy def sax te duñ ko tey. Moom gisoon nañ ko mu génn ni moom li muy nekkee sax moment bi tayu ko, comme si que dañ ko def dara, mu ne showbiz bi dañu maanaam baaxul daal.
Man dama jàpp ne Thiat li mu def tayu ko di, man loolu laa jàpp. Parce que Thiat Mi taxaw tey ni Sidi may ma oto.
Kon da ngay confirmer.
Thiat moom moo taxaw ne Waly may ma oto.
Waaw.
Thiat mi toogoon ne oto bi Waly may baaxul. Thiat toogaat na feneen ne oto ba baax na. Thiat moom tey moo taxaw ci Sidi ni ko may ma oto. Yaa ngi dégg? Tey boobu Thiat tey, man li ma koy comprendre mooy que ni Thiat mii, man néew ma diwoo ko def dara. Mais man li ma bëgg man ñi def ko ay mbokkam, ñu toog ak Thiat, ñu waxtaan ak Thiat. Ba maanaam wala koo xam ne ni kii dañ koo def dara, buñ ci mënee dimbali mooma mu dimbali ñu ci Thiat. Parce que Thiat nit ku baax la, nit koo xam la maanaam lu ñaaw tax koo jóg, lu bon tax koo jóg. Waaw.
D'accord. Alors coowal yaay sama papa, duma sa papa, maay sa baay, coow Wally ki nga xamante ni moom moo dox na diggante Sidi Diop ak Wally Seck, mais Thiat appuyé waat na foofu parce que nee na démb moom moo nekk baayu Wally Seck, moom Thiat en personne.
Xam nga ay waxi papa, ay waxi yaay, nit ñee ko jël di ko garaaw, mais du lu garaaw. Papa maay sa papa, maay sa yaay, ay maay sa maam. Nit léeg-léeg sax nga gis koo xam ne yow yaa koy mag foofu, naan ko père. Loolu garaawul. Tey jii man li ma ci mën a wax mooy tey Wally ba mu wax wax jooju, amaana mu jëlewu ko neen. Nit ñi nag boo waxee ci Wally lu baax, ñu lu tax ngay wax ci Wally lu baax, yow da ngay cogg Wally nangam sangam, fekk yooyu amu fi. Man awma ku may cogg. Man magum jëmm laa, li ma am maa ko may sama bopp. Maa ko fighting ba ak fi ma àgg tey jii. Fu ma dem, Wally yóbbuwuma fa, mbokk Wally yóbbuwuñ ma fa, maa fa yóbbu sama bopp. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, sama ñaanu waajur ak sama ñaanu sëriñ, sama barke sëriñ, sama gëm sama bopp moo ma fa yóbbu. Tey fi ma toll tey ba maanaam du n'importe qui ngeen di fekk yéen di ko jël.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man nag nekkuma ci showbiz bi di naafiq wala may jaxase ay nit, jaxasoo ma kenn. Sidi Diop amuma lu ma koy soxore, amuma lu ma koy iñaane, yoruma wërsëgam. Man ba ma xamee ne wërsëg Yàllaa ko yor ba laa noppalu man, ba ma xamee ne damay dee it laa noppalu man.
Noppalu.
Man bu ñuy sóor succès, man dee laay sóor. Àdduna ne ku ko yenu kala yenn moo lay të.
Dëgg la.
Nañu dal te def ndànk te xam ne affaire yi du mujj fenn fu lu ci ay nettali. Fu fiy jékki nag bañ lay nettali lu bon. Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu dee, gars yi ne dewuma ci rob ba, dewuma ci dëj ba, fekk dañuy mere ka dee sax. Mais bëgguma waxee ton boo xam sax dañuy defe ne man mii damaa soxor wala man mii nit ku bon laa wala dara. Xam nga des fois dañ la wax dëj sax nga tànkamlu.
D'accord.
Ñi koy def nag xam nañ seen bopp, man du ma tànkamlu yooyu. Man ak lu ñu mën a jote man ak yow, boo amee naqar di nga ma gis mbaa nga dégg ma. Soo amee bànneex di nga ma gis mbaa nga dégg ma. Mais soxorante bi la ñu war a bàyyi, xam ne àdduna dafay jeex. Lu waaye am ñu yéene la ko te xam Yàlla suñu borom moo la ko jox. Te am na yoo xam ay détails kese la. Tey naa xeex ak kii ngir lii, kii war na am lii, dama ko war a am par force. Yàlla mooy séddale. Yàlla kenn du ko nettali, kenn du ko wax lu muy def, kenn du ko dicté. Yàlla xam na lépp, fekk na lépp, jarul nga koy nettali. Yàlla kii nee na lii, Yàlla xoola kee lu mu am, Yàlla xoola kee lu mu def ne, Yàlla gis lépp.
D'accord. Alors démb tamit dañ ko dégg mu ni Sidi Diop, kenn bu kenn nekk sa papa, benn papa nga muy ki nga xamante ni moom moo di Omar Diop. Ñu bëri jàpp ni que moment bi Thiat Seck dafa jàppal en kii di Wally Ballago Seck. Est-ce que loolu war naa mën a am ci seen diggante?
Non, moo tax maa wax la li ma la wax, showbiz dafa doy waar. Tey nee naa la Thiat ma toogoon ne Wally moom may oto. Thiat moomu kon moo waxaat lii, kon Thiat la. Moom Thiat la. Yaa ngi dégg? Moom moo ne Sidi Omar Diop mooy sa papa, xaw ma lan ak lan.
Kenn du sa papa, bul nangu kenn doon sa papa, Omar Diop.
Non, loolu caat la. Yaa ngi dégg? Xëy na amaana wax jooju moom sekk na ko Sidi, wax ko Sidi. Kon loolu ñoom ñaar la. Du ma dugg ci domaine boobu. Léegi daal li ma la mën a xamal mooy tey ku ne, nu ma ko mooy wax, ku ne ka nga bëgg mu jur la na la jur. Mu jeex tàkk.
D'accord. Alors li Sénégalais jàpp ni que gaaruwaale la fa doon def démb, est-ce que cëru Wally, cëru Thiat Seck la du moins muy taxaw foofu di gaaruwaale ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck?
Est-ce que doon gaaruwaale, est-ce que woyul woon?
Waaw, parce que loolu la ñu jàpp ak li mu fa wax lépp noonu.
Xëy na waye ñëw, xëy la ba muy way loolu nekk ci xel mi rek pour mu way ko rek. Man moom fi mu ne nii, léegi xam nga lan laa bëgg a génn sax ay mbiri jàmbur.
D'accord.
Ndax man dama wax donc loo wax ñu ne damay faral kii, man loolu dama ci génn léegi.
Mais ragal féete day xañ a wërsëg, bu la neexee nga faral ku la neex tamit.
Non, bokkul de, c'est-à-dire maanaam xam nga dañ naan artiste bi warta far morom artiste bi, xamuñu loolu. Ñoom man faruma ak Wally Seck, damaa nangul Wally Seck. Wally Seck dama ko nangul, te li ko Yàlla defal boo ko nangul da ngay sonn. Man dama koo nangul ndax Yàlla daf koo may. Wally Yàlla daf koo may. Phénomène la. Wally dàqu leen a way de. Benn, mais tamit booy xool affaire ci xol yi tamit. Nañu xool xol yi.
D'accord.
Wally ku am yërmande la, ku baax la. Ku xolam yaatu la, ku mën a bokk la. Ku yéene nit ñi jàmm la.
D'accord.
Ñoom nag ñu dar ko ni rek, xam nga ku ci nekk naan Wally lii Wally lee. Xoola day gën a dem yoonam. Bu ñëwoo ñu noppalu ko ci booy bi, bàyyi ko mu dem yoonam quoi tamit.
D'accord.
Parce que Yàlla moo ko defal li mu am. Tey jii tollu gu fi ne du mag. Wally xale bu ndaw la. Lii ko Yàlla defal muy teraanga ji nag, nañ ko nangu ne Yàllaa ko jox, nit du mooy boppam. Te ku ko ci gëmul di nga sonn tamit. Yi ñuy def nii yëpp di manigancé def ay affaire, ay coono rek la leen di jural. Man de damaa teel a nangu man. Te teel a nangu dóor, teel a nangu day xama day yeneen la ñuy duma. Mi ngi noonu. Wàññiwuma dara, teewul maay Daam Seen. Nangul Wally teewul ma nekk Daam Seen. Ñi may bëgg, ñi may bëgg, fi may dem maa ngi fay dem. Li may am maa ngi koy am. Wally yoru sama wërsëg. Mais dafa am yoo xam boo ko nangoo da ngay noppaliku, nga bañ ko rek sonn. Dañu wax dëgg.
D'accord. Alors mais tamit dañu bëri tamit dañu jàpp ni que ki nga xamante ni moom moo di ki ñoom waa Subatel, maanaam ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop, bu ñu amoon oto ba koy may Thiat Seck, njàpp du dem ci Wally di ko ñaan oto.
Non, xam nga ku ci nekk sa wërsëg. Tey Sidi Diop mën na yëkkati oto mu may ko Thiat Seck. Yaa ngi dégg tam pourtant njàpp mu ngi doon liggéey ak Sidi Diop. Mais nit ñi nañ bàyyi di juger foofu. Tey jii wërsëgu Sidi, wërsëgu Thiat Seck du wërsëgu njàpp, wërsëgu njàpp du wërsëgu Thiat Seck. Tey buñ ko mayoon, gis nga Matar Diop Subatel. Thiat Seck lii ma woy nii mën naa yëkkati oto moom mu may ko. Xanaa xamoo loolu? Ndax Matar Diop Subatel moom maanaam ci ay guerre yoo moom guerre foofu la ne. Yaa ngi dégg?
Ci guerre la nekk.
Moom ci foofu la nekk moom. Moom mën na yëkkati avion sax mu may ko Thiat Seck. Ke njàpp dem na fee, dañ naan njàpp dafa yàqamti woon ba dem fee, kon léegi nañ jox Thiat Seck. Nit ñi foofu la ñuy jugé quoi ñoom. Te fekk ni Thiat Seck bu ñu ko waree may oto bu jugee Subatel, Subatel lay jógee ñu may ko Thiat Seck, loolu wërsëgu Thiat Seck la. Tey mën naa nekk sama kër man, ñu soxla 2000 francs, ma yor 1000, na yoruma 2000. Xañ ko waa kër gi, génn may 1000 ci biti.
Loolu gis la, loolu amul.
Non, du gisal.
Lan la?
Wërsëgu Kaka, non, kaka ma war a, ka ma ko war a jox laa ko war a jox.
Samba Ala.
Du question que man damaa bëgg a xañ waa kër gi. Déedéet. Tey waa kër gi bu ñu war a lekk samay 2000, duñ ko lekk, ka ca bitee koy lekk. Kooku Yàlla def na ko ba pare. Mi ngi mel ne tey nga war a jox nit xaalis. Bis billaahi boo lànkeen doog ko jox, doo jariñoo xaalis boobu. Non. Lii xew Yàlla rek ko xam. Te wërsëgu nit ki ci waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan fii mu ko def am na fu mu ko waroon def te def ko fa. Du loolu de. Ku nekk tey ak la nit ku nekk. La mu war a lekk ci yow da koy lekk par force. Muy nga xam ko nga bañ koo xam.
Mais tamit daam, tey jii nii bu fekkoon ñoom may nañ avion comme ni nga ko waxee Thiat Seck, tey ki nga xamante ni moom moo di njàpp ci ñoom la nekkoon, jige leen am oto rek mënu koo am ba dem di ko ñaani.
Est-ce que waxtu ba jot na?
Ah mais waxtu tamit.
Matar Diop Subatel faruma ko de. Man ak moom ci guerre bu métti lañ ne.
Waaw, dégg naa seen guerre.
Mais mi ngi yëg ay oto di ko may ñoo xam ni, yaa ngi dégg, njariñ gi njàpp am ci groupe ba ñooñ amuñu ko ci wërsëgu ñooñu la. Tey njàpp bu fa waroon am oto, bu waxtu ba jotagul, billaahi du fa am oto.
Te yaa ngi jënd glace, daa mel ni napp gi la.
Jënduma glace après. Non, damay wax noonu, damay def wala sama opinion laa lay jox rek.
D'accord.
Boobu après day tàng jër, sedd lu ma de, day tàng jër. Après damay wax lu logique laa lay wax. Non, man xoola Yàlla laa lay tegal nii.
D'accord.
Lu jot Yàlla da koy def.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tey jii njàpp fee mu dem ne tey ca waali néew ñaan fa oto, keroog teral nañ ko fa njëgu oto, jox nañ ko fa. Buñ ko joxul woon njëgu oto googu tey ñoom duñ nekk. Xam nga tax duñ nekk? Mooy loolu dañ ko waroon a jox njàpp jour boobu. Par force dañ ko doon jox. Njàpp lu ko yëkkati yóbbu ko foofu. Amaana mënoon na koo téye, ki jël paaka rey la, rey la de, Yàllaa la rey, intention la am. Lu jot rek Yàlla da koy def. Matar Diop Subatel Gënuma, moomuma, ragaluma ko. Ba tax nga naan ma yaa ngi seddal, seddaluma. Damay wax li logique laax Yàlla laa lay tegal nii. Wërsëgu jaam bi ci nit ki. Nit yàgg naa, nit yóbbu na nit Màkka. Mbokkam a ngi fi. Yóbbuwu ko Màkka. Kee la waroon a yóbbu Màkka, loolu la Yàlla bind bu yàgg. Avant loolu dafa jiitu suñ judd. Nit may na nit kër. Ay mbokkam du luwe. Nit dina nit oto, mbokkam a ngay dox. Nit dina na nit yére, mbokkam a ngay def yaramu neen. Lu jot rek Yàlla du koy def. Tey jii gis nga am na ñoo xam tey seen début dafa metti woon.
Dëgg la.
Seen mujjantel neex. Am ñoo xam seen début dafa neex, seen mujjantel metti. Yàlla mooy programmé noonu. Ñi tukki, am na ñu bëgg a tukki, mënuñoo jóge ci réew mi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ñu ngi bëgg a ñibbisi. Am ñu bëgg a dem, ñii bëgg a ñibbisi. Foofu laa lay waxee, foofu laay waxee.
D'accord.
Waaw.
Mais jëndoo glace ci Matar Diop?
Mukk ci àdduna, du ma jënd glace ci kenn. Ku bëgg jàmm nag mën nga fekk jàmm, mais boo bëggee leen fi nga koy fekk. Buuj fii la buujoo.
D'accord.
Yeah.
Mais Dame, bu ñuy wax ni que Dame, moment bi ñu toll, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bongo maan yi dañ koo tëbal, Dame amatul buzz, moo tax léegi ay arbre de Noël rek lay kii.
Amatul buzz maanaam comme?
Ah, maanaam ni nga téye woon game bi def lu la neex léegi. Bu nga xamante ne bongo maan.
Ko def lu la neex comme lan? Non, man def ma lu ma neex de, comme
Non, non, maanaam way yi nga doon de way di def taasu yu neex, mais bongo maan yi bi ñu ñëwee ba léegi Dame dafa dem.
Non, non. Non, da ngaa
Léegi moom nee nañu wax dëgg fa Yàlla, man moom xam nga sama xarit nga tamit, du tee ma wax la li nga xamante ni moom la Sénégal yi.
Nee nañ lan?
Nee nañu léegi ay arbre de Noël rek ngay organiser.
Waaw kaay, léegi arbre de Noël xanaa xam moo ëpp xaalis.
Ah.
Ji ay soirée yi amul dara di.
Amul dara te nit ñi di ko def di ci gañ a xaalis.
Soirée yi amul dara di. Da ngay jouer soirée ba dee du yóbbu sax 20 000 francs yi mat sa kër. Loo am di nga ko yemal ci gars yi. Arbre de Noël nga dem ñu engagé la, fay la benn 500 000, 300 000, lu mu dee dee. Nga dem jouer ko, jël sa xaalis def sa poche, ñi ngay àndal ñuy fecc nga jox leen ci. Yéene naa nag ñi may àndal lu ne. Te su ma sañoon tey soirée bu ñu joué tey jii, ku ci nekk am lu bari loo yóbbu sa kër. Du ñàkk nag yoo yóbbu sa kër. Mais yooyu noonu ay coono kese la. Tey arbre de Noël yi ngay joué ji nii def playback. Mais yow loolu lay wan ni daama ngi fi ba léegi, ndax day leer ne tey jii nga toog ñu lay engagé, te boo fi nekkoon kenn du la engagé di. Te bongo maan yi di wax loolu, damaa bëgg a xam yan bongo maan la rek.
Bongo maan yi.
Ndax benn en général ñu koy wax xamuñ dara. Bongo maan ñi ci bëri aayu ñu di. Waxuma ko pour dara de. Ay man maanaam kan naa la xam benn affaire. Kenn mënu fee nekk éternellement de. Mais de balaa maa nit jëlee fii, de nga daj lu nekk.
Ah, raar nga de, kenn gisatu la daal.
Damaa demoon Amérique nag, damaa tukki woon li jënd sama bopp. Sénégal gi naa fi toog saa waay di wër di ñaan rek. Bureau boo fëgg léeg-léeg ñu làqatu. Du ma ko def de, damay dem lijjanti sama bopp. Te artiste bu ci nekk nag war ngaa def ni man. Xool ni may def nga koy def. Man loolu laa bëgg ñuy def nag. Seen nekk fii di wax ci el yeeg di def seen affaire jigéen yooyu. Nañ ko bàyyi te xam ne man maa ngi lijjanti sama bopp ci pet, waxuma leen dara. Artiste war nga am kër. War ngaa denc ay millions pour ëllëg say njaboot boo fi jógee yow. Xanaa ñaan nga Yàlla boo fi jógee sa njaboot am lu ñu téye.
Dëgg la.
Tey jii bëri na ay artistes yoo xam ñu ngi génn àdduna, ay nit taxaw di volontaire naan non, léegi ñoo jël njaboot gi en charge, une semaine lañ leen jël en charge.
Waaw, bu ñu waxee.
Ay waay Samba, léegi boo xasee ba dee, kan moo lay nettali leew naan la kii sa njaboot gi fi bàyyi moo ko jëloon en charge, après léegi bàyyi na leen ñu taxawaalu?
Kenn.
Ñaata ay doomu artiste nga gis ñu taxawaalu ci àll bi, kenn jàppale wu leen? Te jëloon nañ en charge ñu leen dañ leen di jàppale. Dañu waxante dëgg. Loolu laay bañal sama njaboot ëllëg. Moo tax may dem Amérique ak fu mu mën a dem, dem fa sax di jënd sama bopp ñëwaat.
Mais Amérique googu tamit, Mais Amérique googu tamit nee nañu danga fay nekk di ñaana yooyu noonu de liggéeyoo.
Diiñ maa nag. Non, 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 xam nga ñoom lan la ñuy wax ñaan? Moo ñu woo la, sant la, nga dem tëggi, ñu fay la, nga wayaan, ñu may la, loolu lay wax ñaan. Loolu du ñaan, liggéey la. Yaa ngi liggéey, yaa ngi suturlu, moo gën sàcc, moo gën trian, moo gën nekk ci ay lobby, moo gën fuuf nag dem di lëkkaloog ay faramason ak ay nangam di def affaire ñàkk fayda wala ngay jaay sa ngor, moo ko gën fuuf. Di macro Di may ay jabaru jàmbur, loolu ko gën kat.
Lëkkaloo faramason. Dafay am ñu fi la koy formation.
Fii lépp fi am. Sénégal gi moom lépp fi am. Moo tax fi mu ne nii affaire yi jaxasoo. Lépp fi am. Léegi nag li may wax mooy, gis nga man mii bi ñu yeboo rek gis ma nii te bàyyi ma nii. Maa leen dara jaaxal nag. Ndax benn bu dee wàllu taasukat yeeg ay kebetukat yeeg waxkat yi, loolu la ñuy wax. Ku ci ñëw mën naa dugal sam poste bi di wax barke Alxuraan.
Mais xale yi taxaw nañ de li ñuy def ci dëkk bi tamit.
dégg duñ dara. Saay safu xam lu ñu may saf fi mu ne nii. Bénqal. Duñ dara, kenn mënu ma ci jaaxal. Billaahi wallaahi taalaahi. Xanaa kay nga waxee foo xam nekkuma fa. Waaye ñu taxaw nii ñu jàkkaarloo. Ku ne ñu jox la micro, moo tax moo waxee ni nañu organiser seen grand gala, di ngeen xam ñu mën ak ñu mënut. Am na ñoo xam nag làmmiñ bu rëy ak musique bu fort kër ñu rapata moo yow da nga cee gis kenn ku wax loola jaaxal yow amul.
Amul.
Wax yee ndoroo ñoom ñëpp.
Kon daal daama nga fa mu nekkoon.
Déggoo li ma la wax, daam daa mosu jóg fa mu nekkoon tax incha Allah. Décembre bii di ngeen xam daam mi ngi fi mu nekk fi ci kàttanu Yàlla. Du ma wax nag. Bientôt moom boo amee ak aussitôt ba léegi. Kenn du ma catooti man ci àdduna. Bientôt. Incha Allah le 24.
Daw leen rek ci plateforme yi, di ngeen fa gis loo xam ni di ngeen régler yéen wala ngeen xam ni ngeen def.
Day génne son wala looy def?
Non, nañ seetaan rek parce que damay xam naa leen.
D'accord.
Ne ni moom ay armée Pikine dafay génn ak yëpp, ñàkkul artiste bu fa dugal dara.
Liggéey.
Léeg-léeg ñu jël sa tur xaatim la dugal la ci suufu randal yi.
Liggéeyante bi ci
Lu ne lañuy def, xaatim boo liir rek tur artiste ga ca. Boo gisee léegi sele ba yoon yi, boo ca demee fekk ci ay nit ñu fa tegal.
Kon daam Dëggantaan Njaay da ngeen di liggéeyante yéen artiste
Waaye yow artiste yi de, man barki Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Saliou Touré laa yaakaar, Yàlla bu moo ko fekki, bu ma ko fekk jee, Yàlla na ma seetaan. Kon man du ma liggéey kenn, du ma def kenn lu bon, du ma def kenn lu bon. Ñun nag li ñuy defante nii, buñ ko bawul, buñ yeboo suñu billet safara moom ñu jënd ko fii. Waaw.
Fa ngeen jëm direct.
Buñ jaan dara artiste yërmandeem, ku yebu jënd sa billet safara fii, xam ne safara lañ jëm direct, ndax yi ñuy def moom baaxul. Buñ fa demee nag ñuy saaf, man sëñ Saliou Touré man dina seetaan ñu naan ko daama ko fee ñuy saaf.
Ñuy saaf.
Sëñ bi du ko nangu, du def loolu. Man moom wax.
Bu daam defee dara, sëñ Saliou seetaan de boo defee dara.
Non, booy nekkee fi def lu bon moom, sëñ Saliou dalee seetaan, amul sax ma dem te ñoom. Mais li gars yi def man ñeme ma ko def, li gars yi wax man ñeme ma ko. Wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla am naa lu may rus, am naa lu may jom, am lu may seet, waaw.
D'accord. Alors daam, li nga xamante ni moom moo di Mame Boye Diao, ginnaaw bi mu mayee doomam, nga yëkkati ci ay kàddu, waxee ca noo xamante ni si ñenn ci Sénégal yi mel na ni neexu leen, parce que nee nañu yéene woo ko jàmm, ndax boo demee ba di tëkkale dee ak mariage ci ay say wax.
Non, waxuma loolu de.
Nekkul loo xamante ni si lu normal la.
Non, nit ñi dañ ma déggul Dañ ma déggul. Kër gu ne di nga am dëj. Par force. Ña fa nekk ñëpp dinañ gaañu, muy sunu kër ak kër Mame Boye Diao ak seen kër ak kër keneen ak keneen.
Dëgg la.
Fu naqar di jib, bànneex di fa jib. Mënta ñàkk ci àdduna. Dañ ni dañuy takk doomam. Kan moo ko doon takk? Du Samba Peuzzi.
Samba Peuzzi,
Samba Peuzzi nekkul célébrité? Amul ay fans?
Bu baax.
Léegi ñu ne dañ ni kër gi dafa am limite bu fay dugg. Ñi koo xam ne sa tur nekk ci liste bi doo fa dugg.
Doo fa dugg.
Wala boo dikkee da ngay joxe sa téléphone foofu. Dem booy génn ñu joxaat la ko, jox la benn numéro xaw ma, boo ñëwee wane ko, ñu jox la, jox sa téléphone. Mbete kuy seeti prisonnier, mbete kuy inscrire bu dem àjjana. Loolu laa wax. Ma ni ba ñu xamee loolu, ñu tax defuñu ko mariage privé. Ñoom seen biir ñu waxtaanee ko maye, après léegi doo ko def déclaration. Mais bu ñu woowee nit ñi ba pare di yemale nit ñi, loolu du yoon. Man d'accord ma ci décret boobu, du daw Sénégal, loolu laa wax. Man xaw ma ku Mame Boye Diao tooy ñu ma ko de, waxuma ko dara lu aay de. Mu moom këram nag, bu ko neexee ku mu neex moo fay dugg, ku mu neexul du fa dugg. Mais xew la, xew doo mën a canaliser ñu fi dugg ak ñu fi dul dugg.
Mais le fait que ngay tëkkale dëj ak mariage.
Non, dama ni Dama ni fu bànneex am, naqari dina fa am.
foofu la ñuy wax.
Bu fa ngénte amee, ñu tere nit ñi, est-ce que dëj bu fa amee dañuy tere nit ñi? Loolu laa wax. Te dëj par force dafay am. Mame Boye Diao nit kese la, day dee ñi ñëpp day gaañu. Ñu waxante dëgg. Tey jii bu fekkee tey jii dëj dafa am, ñu defee noonu, jànkatu kaamil ñu war a wàcc kaamil ñëw ci buntu kër ga ñu téye leen. Boobaa kuy wàcc kaamil? Ah, mais nañu waxante dëgg. Àdduna amul solo. Lii yëpp ay détails la, du dara. Samba Peuzzi célébrité la, ñëpp xam ko, am ñu ko bëgg. Ñooñu tamit bu ñu ko yëgee dañuy ñëw. Bu ñëwee ñu téye leen, mën nañ fa jaare mere Samba Peuzzi. Dégg naa am na ñoo xam ne ci buntu bi lañ leen téye ba seen añ ci bit lañ leen ko yónnee. Man loolu du fulla ak fayda. Tey bu ma ñëwee ci dëj, bu ma ñëwee ci ngénte, maanaam dëj sax, ñu téye ma, damay dem sama yoon. Du ma fa taxaw di xaar añ, du ma fa taxaw di xaar boisson bu ñu ma jox. Non, damay dem sama yoon. Man góoma yooyu man. Mame Boye Diao yéenu ma ko dara lu bon, xaw ma ko de. Mais tey da ngay dégg ay nit ni Mame Boye Diao moo ma defal teraanga ji. Ku ci mel ni Ndeye Gueye, dama koy dégg muy wax loolu. Te dégg naa pourtant ñu ne dañ ko téewoon ci buntu ba. Après la ma woo moom ni ma man kenn téewu moon ci buntu ba. Xaw ma ci woon dara. Man loolu laa dégg. Ak dit bi ñu téye, ma xam ne ay ndaana ñu téye.
Lañu téye.
Du yoon. Bu ñu téewoon sax boobu ab taalibe bu ndaw sax, ma yëg ne téye nañ fa taalibe sax, damay génn def sortie. Parce que du yoon, loolu moom àndul quoi.
Àndul.
Waaw, ma koy ñaanal nag seen sëy boobu Yàlla barkeel ko, parce que am na ñoo xam ne dañ naan sëy célébrité du dem.
Du yàgg we.
Yàlla bu sëy boobu bokk ci sëy yi dul dem, Yàlla na sëy boobu dem.
Amiin. D'accord. Point bi may tëjee ki nga xamante ni moom moo di Ami Collé Dieng, dañu dégg ni que dafa feebar. En tant que koo xamante ne artiste nga comme moom, lan ngay wax si moom?
Ami Collé kooku sama sœur la, ba ma koy xam boobu xale bu ndaw la. Di sœur ci Biram Dieng, Biram Dieng nekk ku baax.
Biram Dieng, waaw.
Ñu bokk ci famille bu baax ñooñu.
Bu baax moom it.
Ami Collé, ñu ngi koy ñaanal bon rétablissement. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ak jàmm. Te li may wax rek mooy gis nga àdduna dafa garaaw. Moo tax kuy def na nga def lu rafet. Kuy wax na nga wax lu rafet. Kuy roy na nga roy ku baax. Ndax naan ko to sàngara ku koy roy da ngay xaru. Boo génnee def tat di tërëf oto ni la réel. Léegi nag mooy nañ ñaanalante te yéenante jàmm. Muy aar bi, muy làmb ji, muy politique bi ak lu mu mën a doon. Sëriñ si nag, sëriñ si ndaw si nekk ci koñ yi, teg ay biteel ak ay affaire, nañ xool Yàlla ci li ñuy def. Waxuma Ami Collé dañ ko def dara wala nangam sangam de. Rumeur yooyu nag daa ko doon dégg ay nit di ko wax.
Waaw, ñu ngi doon dégg dañ ko
Mais aar dafa garaaw, lu ne am na ci nag. Lu ne am na ci. Lu ne leen nii dañ ko def nii rek.
Neel waaw rek yow.
Ne waaw du ci.
Mais sëriñ si def yooyu nañ arrêté. Nga xam ne ñoom ëllëg dina ñëw ñu dugal leen ci suuf si. Nit nag da ngay am doole, am kàttan. Ñu naan la jaamul Yàlla nga bañ, ñu nga feebar ñu naan la waxal Yàllaa tif te ba ngay effectif yi ak sa actif ak ba ngay ñu naan waxal Yàllaa tif da ngay actif.
Da ngay actif.
Yaag sa effectif daaw leen ko wax. Sëriñ si li ñuy def, nañ ko tegg ñu teg ko nee. Ndax boo leen santee lu baax duñ la ko defal. Ñaanal ma nga ma avancé, doo musa avancé, xaalis la ñuy lekk.
D'accord.
Am na ñoo xam dañoo mënul dara rax seen biir. Di kaalawu kaalaw yu rëy yoo xam nag sol gis nga. Am na ci ñoo xam nag Yàlla may na leen xam-xam, boo demee tey jii jàkkaarloog ñoom léegi ñu ñaan Yàlla, Yàlla may leen.
Yàlla nangu.
Mais am na sëriñ soo xam ne lu leen neex la ñuy def. Def di def ni ñun. Rakk ñoo ñu gën a rakkaaju fuuf. Gën ñoo bëgg lu baax. Gën ñoo bëgg milieu yi, gën ñoo rakkaaju, gën ñoo bëgg sañse yi nangam sangam. Am na ñoo xam nag ñaan Yàlla, téye seen kurus, téye seen i téere di jàng la ñu xam. Moo tax lu ñaan Yàlla, Yàlla nanga ko ñàkku ci. Mais am na sëriñ ñoo xam ne lu bon rek lañ mën. Nga ñu leen ne diw dof.
D'accord.
Ay minute mu dof. Ne diw def lii, ne diw ñàkk place am, ne diw toog bu mu demati, ne diw dëju, ne diw tëdd bu mu jóg, ne diw, ne diw.
Seen milieu bi métti na nag de.
Non, lu garaaw Lu garaaw laa xam, mais nag gis nga léeg-léeg ñu laal laa làkk.
Te danger teg si.
Te ku laal laa làkk te takkaw lappataake gaa yi lay attaqué.
Ay rib nga may laal de.
Ay bagage la ci biir de.
Ay
yoo xam ne xoolal su ma ko sànnee rek. Bàyyi ko xel nga xool da nga ci jàng boo ko tasaaree yax bu ñu toj lay doon rek xoola yokku ko ngay yéene.
D'accord.
Ci yey daam.
D'accord, alors daam tàggatool ab ginnaaw bi nga xamante ni si naka nga gisee Dakar Plus, après nga tàggatoo mbokk.
Waaw, Dakar Plus moom jeexal na ay wax. Dakar Plus ku ne xam ne ni plus a gën mooy. Ñu yokkal la moo gën ñu wàññi la ne.
Waaw, dëggantaan Njaay.
Yow ngay liggéey ci bërëb, da ngay ñaan sa salaire yokk wala mu wàññeeku.
Mu yokk kay.
Kon Dakar Plus am na solo. Seen site bi nag Yàlla na gën a am ay doole yoo xam ni maanaam mu doon doole gu kattan gu am solo gu jéggi dayoo.
Amiin waay.
Ndax xam nga dama doon wax naan 1 plus 1 du égal.
Égal deux. Deux yi
Xam nga deux yi bëri nañ. 2 plus 2 égal 4.
deux plus deux Égal quatre. Quatre
Ay karatéka ngeen. 4 plus 4 Xaaral ma witti leen fruit.
égal huit.
8 plus 8 Égal 16.
16.
Kon nag xaaral ñu àll leen 16 ngeen toog ndax yéenay king yi.
D'accord, kon ñun Dakar Plus ñun ñooy king yi.
Yéenay king yi.
Dëgg la, dëgg du neex.
Yeneen site nag, yeneen site yi bu leen ma mel king bi ma leen waxaat.
Ah, mais Ah.
ku nekk mën naa laa jox benn affaire. Ñoom nag ñoom moom king, bàyyi ma jox leen king.
Waaw.
Ndax king day teg king.
De ah, dëgg dëgg du neex. Dakar Plus moom mooy king.
Ndax ñëpp samay waay lañu. Site yi ñëpp samay xarit lañu.
Dëgg la.
Wax bu dul yéen, ñun xaw ma fu ñu koy waxee. Ndax yéen a tax tey nit ñi di ñu déglu, di ñu seetaan. Tey bu ñu leen amuloon xam fan lañ jëm.
Dëgg la.
Muy si bu mu mën a nekk nag, site yëpp a baax, yéen ñëpp a yaatu, yéen ñëpp a ñuy seet si. Di ñuy yëkkati, di ñuy xam, di ñuy génn, di ñuy feeñal.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne tey ñëw site yoo xam ne day ñëw di la dugal ci ay pièces, di la tooxi duna affaire yi ngay wax rek di ratatati. Ndax micro yi ku leen moytuwul.
Dëgg la.
Li nga ma sox jiyee surtout yi ànd ak éponge yi mel ni ay pain au lait. Ñoo gën a doy waar. May santaat Ablaye Dieye bu baax nag. Le 24 Le 24 décembre.
Décembre bi nag.
Incha Allah programme yi bari nañu, macha Allah. Jarul ñu teg calendrier comme ni ko gars yi defee. Kuy jouer dëj ak kuy jouer anniversaire ak tour ak réunion de critique ak yëpp def calendrier naan du premier au 30 damay jouer, man yooyu nekkuma ci.
Premier au 30.
Boo ma woowee ñu waxtaan juboo naa dem jouer li ma jouer ab ma dem sama yoon. Le 24 décembre moom li ma mën a wax mooy maa ko organiser sama bopp. Thiès lay doon. Am na concert bu ma ci war a jouer ci guddi gi. Boo xam ni monsieur le maire zone nord moo ko mayee. Moo war soo jouer ci guddi gi. Léegi nag li ci des mooy ngoon gi maa woo xale yi Sams incha Allah pour jox leen ay cadeau. Néew di doole yi nag. Rescapé yi, ñi nga xam seen yaay yi ak seen papa yi nekk ñu fi, génn nañ àdduna, wala seen loxo jotu seen ginnaaw, ak ñi nga xam tamit ay taalibe lañ di ndongo ay ndongo daara nekk ci daara yi, gis ñu ndey gis ñu bàyyi, ñooñu laa ameel ay cadeau. Woo leen le 24 incha Allah ca Sams, ñu ñëw ma jox leen cadeau yi. Am parrain bu pare nag, am parrain bu pare bu ñuy wax Abdoulaye Dieye, DG AIBD. Aéroport ba lañ ko dénk. Dénkuñu ko ay vélo, dénkuñu ko ay mbaam, dénkuñu ko dara lu bëy.
Aéroport lañ ko dénk.
Aéroport lañ ko dénk ba pare mu mat ko sëkk nit di ko gérer, te Yàlla na yéen bi woyof ci kawam. Mu nekk Thiès nag jàppale jeunesse bi, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, muy taxawu ñëpp. Dëj yeeg, ngénte yeeg, anniversaire yeeg, ñi ci prison yeeg, ñi ci kaso yeeg. Mooy prison. Ñi ci fee nu mu daara yeeg. Man xaw ma dañu maa liggéey ci wax, xaw ma damay wax rek.
Wax rek noonu.
Jaaxal na ma trop nag.
Mais boo ko duñ la fay, waxal rek.
Wax dëgg la. Boo xam ma yóbbu fu nekk de.
Jeex na.
Boo xam ma wëral Jàmm ak tawféex.
doo dem Amérique.
Ndax président da ko wóolu. Ndax dignitéem, fitam, fullaam ak faydaam. Te bu wane woon ñàkk fayda, kenn di ko dénk aéroport. Aéroport mosoo gis vélo bu fay daw. Ay avion rek, roppalaan kaw air, loo fay def na leer, jël ko horaire foo ko fekk day taa derrière.
Dégg loolu.
Wuy ma kii te barrière na arrière balaa ma dem furi wax Ablaye jéggi nay frontière.
Léegi nag xale bu riis bu ñëwee ci xew loo koy def?
Xale boo xam ne ay parents dañoo riche.
Xale bu parents yi riche.
Waaw.
Dama lay dàq. Wala man la am na siège yoo xam ni pour ñu seen parents yi ñu dem toog noonu seetaan ñoom. Seen yoon nekku ci cadeau yi. Ñii pour xale yi nga xam ne seen waajur seen loxo jotu seen ginnaaw ak ñi nga xam ne ñàkk nañ ay waajur am ñu ku leen jënd cadeau, ñoom laa woo pour jox leen ay cadeau. Ba beneen ba benn doom milliardaire ñoo fa naan ma jox ma cadeau.
D'accord ndax merci beaucoup.
Ma lay wàcc sa ba ñëpp lay dem.
Maa ngi lay sant bu baax a baax ci disponibilité bi, waxtaan bi neex na, macha Allah. Et puis am na solo.
Yéen a ko moom.
Voilà, di gërëm mbokk internet yi ñu doon topp boobu ba léegi. Di am contentement si ñoom parce que sans ñoom na ñun moom nekkuñu dara, parce que bu ñu dugalee ñuy seetaan di aimer di partager rek, loolu dañ leen ci war a sant, gërëm leen ci.
Dëgg la.
Di gërëm ki nga xamante ni moom laa àndaloon muy Ibrahima.
Ibrahima Xaritu laa, xaritu Yàlla.
Farasul. Xaritu Yàlla.
Farasul la ngi nii.
Farasul la ngi nii.
Ñaar ñi ñëw sax dañoo seen tur yi dañoo garaaw. Mais ne fa balaa ngaa tëj, Cheikh Kanté miy décanté du ma escanté, léegi moom laay fréquenté, chéri Ami Diawara moom ma njëkk a may oto bu ma dawal.
Ah.
Kooku Yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin waay.
Non, ministre, Yàlla na jàmmam yàgg. Moo baax, moo gore.
Amiin waay.
Teral artistes yi, teral mbër yi, teral joueurs yi, teral na ku ne. Di nuyu waa Amérique nag, di leen sant, di leen gërëm, ku lim juum. Amérique gépp maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Bientôt incha Allah.
Incha Allah.
Je reviendrai.
Ah waay, dégg da ngaa dégg sax.
Man damaa jàng di.
Yow da ngaa jàng de.
L'intellectuel des artistes.
Doo moroomu kenn.
Damay Je suis le meilleur, les autres ailleurs, un homme de valeur.
Loolu moom dama leen koy wax dès maintenant. Waaw waay, valeur yu garaaw sax. Sa niveau romb na fii.
Ko sama carax yi, sama niveau dépassé na sax.
Dépassé na leen.
Di wax ak artistes yu ndaw yi. Sama niveau dépassé na.
Waaw.
Booy lacc lacc lii ma leen di tontu.
Di leen tontu de.
Ndax maa leen gën a ay fuuf. Bu ma leen jàppee, nañ ma xaar rek.
D'accord.
Booy ma jàpp ngay dëmb dëmbulu di nga réglé. Booy dañoo war a réglé, respecté mag ñi. Balaa ma dee booy toog naan waa ñii xewi na ñoo kii màgget nag te xamul tous.
Ah, loolu la dañuy wax daam daa
Te xoolal ñi xewi ak ñi màgget di seen poos yi, buñ ko génnee xëpp leen ko xaju sax ñoom. Booy nañu réglé.
Moo ñu réglé.
Moo tax lii yëpp rek. Xam nga kañ moo ñu ko teg? Ñett ñi. Xaw ma ñeent ñi.
Kan la?
Salam Diallo. Na génn koyam.
Na génn koñ.
Waaw, ñëw taxaw.
Moom soxla naa ko de, dinaa ko wëri, xam fu mu nekk.
Mbaye Gueye Faye. Na génn koyam.
Mbaye Gueye Suñu père.
ñëw taxaw. Secka Lëmbal Naar. Na génn koyam, ñëw taxaw.
Seka doom ji taxaw na léegi.
Papa Ndiaye Coppet. Na génn coin bu mu nekk mu ñëw taxaw. Parce que booy yi, ku leen ñëwul dëj leen seen ànd ëppal nañu. Si mais xoolal jamonoy Papa Ndiaye bër ba tër ba ci tànk lal bii raas, xoolal yu neex yooyu.
Yu neex yooyu, Déedéet.
War te war a mën a sàppee nii. Papa Ndiaye yeneen ngalaj yoo xam ne na Papa Ndiaye ñëw taxaw.
Papa Ndiaye ka léegi daa bàyyi moom.
Ñu bokk 16. Papa Ndiaye dama koy invité ñu bokk 16. Dugg ci studio bi def benn affaire bu saf-saf may ko Sénégalais, loolu la ñuy xaar ci man ak moom. Ndax aar seex yi ci nekk man ak moom la. Aar dafa njaboot boole ñu boot. Jur na laa dum jur bari bari juraale ay seex muy man ak Papa Ndiaye.
Mais Papa Ndiaye, est-ce que dina ñëwaat? Gisoon nañ ko muy jàng xasida ak yooyu noonu. Dama ne daa
Waa xasida yooyu mun ci ñàkk nag. Man damay ñaan Yàlla ni Papa Ndiaye mokkalee xasida yi. Man loolu laa ñaan Yàlla mokkal xasida yi.
Comme noo ko la ko.
Fa Abdou Ndiaye ne. Ma dem fekk ko foofa. Ñuy dem di liggéey sëñ bi bàyyi yëpp.
Loolu baax na.
Yi amul solo.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla jàppale ñu ñëpp.
Di leen jox dig daje ci yeneen i invité ak yeneen i surprise.
Jërëjëf.
La portez-vous bien et restez escortés sur les programmes Dakar Plus.
Escortez-vous.
Waaw, merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer.